Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ridwanullahi taala al akbar an abdil xadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, te lépp lu Yàlla mbindeef nga. Di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yëpp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, innama ana rahmatun muhdaatun. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamu bi Yàlla bi tey liggéey yaa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te kooku mooy al Cheikh Ahmed Bamba. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa As-Samadiyya Média, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jàmmi Yàlla ak yërmaaneem ak barkeem Yàlla nekk ci yéen ak ci nun. Waaye ñu jiital ci nuyoo bi al Cheikh Mouhamadoul Muntaxa bi nga xam ne mooy alxalifatul aam li tariqatil muridiya, waaye di ci teg Sëriñ Ahmadou Muxtaar moom al Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim, waaye di ci teg Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Soxeeb mi nga xam ne mooy borom jataay bii, mooy borom As-Samadiyya Média. Nu fas yéene ñëw ak yéen nag ci waxtaan. Waxtaan wi nag dañ koy jëmale ci kan mooy Ahmadou Bamba, al Cheikh Ahmadou Bamba, kan mooy al Cheikh Xaadimu Rasul, kan mooy Abdullah, kan mooy al Abdul Xadim. Kon ñeenti yii lañuy waxtaane sunu kemtulaay kattan. Xam ngeen ne Ahmad Bamba takk neer la, Xadimu Rasul jëmm la, Abdullahi xel la, ala Abdul Xadim ruux la. Yii yëpp nag ay dimension la ci Cheikh Ahmad Bamba, fu ci ne am na fu mu ko jëfandikoo. Danañ ko leeral sunu kemtulaay kattan. Ahmad Bamba la ñuy njëkkee, mooy turam wi ñu ko tuddee, mooy turu wi ko waajuram Sëriñ Maamor Anta Sali tuddee. Ahmad Bamba moo amoon jafe-jafe ak tubaab bi, moom la tubaab bi yóbbu woon ci géej gi. Moo taxoon mu naan asiru ma al abraari xiina asiru wa zanal hida anni hunaka asiru. Ki tubaab bi jàpp ne seen captif la, kooku mooy Ahmad Bamba, du Xadimu Rasul, du Abdullahi, du al Abdul Xadim. Kon mooy doomi Maamor Anta Sali ak Soxna Jaara, gane àddina 1272 ci gàddaay gi, wala am ñu wax 1270 ci gàddaay gi. Jaar fi mu jaar ba assasine yonent bi feeñu ko ne ko rabbi ashaabaka bil himmati. Kon Ahmad Bamba mooy ki daan feebar. Bu ngeen dégg ñaan sëñ bi feebaroon nangam ak nangam, mooy ki daan xiif, ki daan mar. Moom la ñu indi Tuubaa ci guddik 20 fan ci Muharram, denc ko fii ci wam sasin. Mooy ki doon wër ci sëriñ si. Kooku mooy Ahmad Bamba, kooku takkandeer la. Xadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallama. Xadimu Rasul nag keroog bi mu gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko rabbi asaabaka bil himmati. Kooku mooy xadimu rasul. Xadimu rasul mooy ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci boroomam ku koy liggéeyal, moo sàkku ci boroomam Sëñ Tuubaa nekk liggéeykatam. Loolu du samay wax, waxi Sëñ Tuubaa la. Salaama zil bariyatil qadim ala alladi talaba kawniya al qadim. Jullik sun boroom ak sëlmalam, sun boroom mi moom mbindeef yi, sun boroom mi aji njëkk te ak tàmbaleem mooy aji njëkk te ak tàmbaleem amul fu mu tàmbalee. Jullik sun boroom mi moom mbindeef yi te njëkk, Yàlla na nekk ca kaw ka nga xamee ne moo sàkku man Sëñ Tuubaa ma nekk xadimam, di serviteuram, di liggéey akonam. Xadimu rasul mooy aqrartu xayral xalqi maa yudum bisran lahu inni lahu xadim. Lebal naa gën gi mbindeef loo xam day sax nekk mbégte ñeel ko, te man kat maay xadimam. Washat bi kaw ni al xadimal yawma.
Wa habli xanil fuduli sawma, na nga seere bis ni ka tey ne man liggéey ka liggéey yaakatu yonent bi laa sallallahu te lépp luy ay mbóorante nag ma ci may ma jàpp ci sama njàmbur. Xadim Rasul mooy di Sëñ Tuubaa di wax naan subhaana subhaana man jaalani xadiman lil Mustafa allati xawa taqadduma. Tudd naa sellu Yàlla mi nga xamee ne moo ma def ma nekk liggéeyaa ko nu Mustafa ki Yàlla tànn te moo jiitu moo raw. Kon waxtu wam ajoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko royuwaay, lu dul moom Yàlla ak yonent bi mu sànni ko ci ginnaawam. Moo tax mu naan saxi dani tuluuxu samsin ak di rëccu afxaalu ma noonu yooyu mu doon def, yooyu ko doon def mooy Ahmad Bamba. Bam sànnee yooyu nag kooko mooy Xadimu Rasul. Bi Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi, Ahmadu Bamba moom la tubaab yi jàpp ne seen captif la. Asiru mahal abraari hina asiru wasanal hida ani hunaka asiru. Xaadimu Rasul nag booba ma nga Madina, nekk dëkkandoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxanteeg yonent bi ci Tayba. Te loolu ci xasiida ak asiru la ko wax. Xasiida gi mu wax ne maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi, te waxtu woowu ñi ngi jàpp ne man seen captif la. Ci même xasiida googu la wax ne uxaatibuhu wa huwa bi taybatin, uxaatibu bil mati wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaaka yasuur. Maa ngi waxanteeg yonent bi ci di ko tagg, te yonent bi ma ngi ca Tayba, te wa inni lahu jaarun hunaaka yasuur. Man Sëñ Tuubaa daal, man Xaadimu Rasuul, dëkkandoom laa foofu yasuuru bu koy siyaare. Kon xam ngeen ne ñaari wax yooyu, kii day Ahmadu Bamba mooy asiru mahal abrahin asiru wa sanal xidda ani hunaaka asiru. Ka nekk yonent bi di ko tagg ca Tayba te nekk dëkkandoom, kooko mooy Xaadimu Rasuul. Kon ci géej gi yonent bi da ko xaar ne ko imsi laa tax sa darar wala laa tax sa alxarar. Jëmm ji la jël yóbbu Madina, bàyyi takkandeer bi ak tubaab yi. Moo tax naan waxum yusu noonu asira, ni mu koy waxee ci asiru. Nekk gim nekk Xadimu Rasul moo ko aar ci lépp luy lor, moo ko jox xéwal. Xus min maliki bi xayril baraaya xayra nasrin alal hida bin xilaabi xidmatu xayril alamina abkata man lam yuhibbuni wa xitli askita. Liggéeyal gën gi mi def moo jooyloo képp ku ma bëggul. Iqdaamu xayril alamina maa xamaha, iqdaamu xayril alamina xamaha lii idaahu wal mun naa li jama. Liggéeyal gën gi mbindeef, ki gën ci mbindeef yépp, liggéeyal ko moo ma natal noon yi te moo ma dajal xéwal yépp jox ma ko. Xidmatu xayril alamina aada i nafat wa bii sudurul mumin sofat. Liggéeyal gën gi mbindeef moo ma dàqal mboolem noon yi, te ci man Sëriñ Xadimu Rasul ci la Yàlla di saafara dënnuy ñi gëm Yàlla. Ala allati xidmatu xat surifat li xayri hidaa fan sarafat. Yàlla nekk ci kaw ki nga xamee ne liggéeyal ko moo ma dàqal noonu yi ñu wëlbati ko jëm ci kenn ku man. Tursi ani riddati wal iqraaqi kaw nii xadima saaxibal buraaqi. Li nekk sama saatir, li nekk sama prothèse ci ridda mooy wedd Yàlla ginnaaw ba nga gëmee tubbi, ak lab mooy nekk gi ma nekk di liggéeyaa kono borom alburaax. Xam nga tubaab yi bari nañu yàq nañ seen diine ba génn leen ci diine, bari na ñoo xam ne yóbbu nañ leen ci géej gi ñu lab. Sëñ Tuubaa nag nee na ñaar yooyu la ma ci tax a mucc mooy nekk gi ma nekk Xadimu Rasul. Mu dellu wax ne yasharu lil xalqi ma xan kaw ni xadiman xadim lil muntaxa lati siyaar sodom. Nekk gi ma nekk xadimul muntaxa te moom ak càng de moo ko moom te day sax di ko moom, loolu de dana feeñ ñeel mi def yépp. Loolu la feeñ na tey foo ne ci àdduna bi boobu doon leetar jëmale ko ci Xadimu Rasul, ñu indi ko ci Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Touba. Yonent bi nag da nga koy liggéeyal mu di la aar di la jox xéwal. Xam nga xaadim moo jàkkaarloo wasila, moo tax ma naan muhammadun wasilati wa junnati. Moo tax ma naan allahu rabbi wa nabi ahmada wasilati wa inni ahmadu. Yàlla mooy sama borom, yonent bi mooy sama sëriñ, man maay ahmadu wala man maa ngi sant. Ci xaadim la jaar ba àgg ci doon xaritub yonent bi, doon soppab yonent bi. Ba tax ma naan aqsamtu billahi inni xillun wa hibbun li nabi wa ma abaahu yaa baahu.
Waat naa ci Yàlla ne man xarit laa, soppe laa ñeel yonent bi, te lu yonent bi bañ loola ma bañ ko, lu mu bëgg ma bëgg ko. Katabtu muqinan bi anna al Mustafa salla alayhi rabbuhu kama stafa xilli wa xibbi wa aba madarati waraama min rabbi waraama sarati. Man Sëriñ Tuubaa maa ngi bind te am yaqiin, am kóoluteef ne Mustafa mi Yàlla tànn, sama borom Yàlla na julli ci moom ni mu ko tànnee, sama xarit la, sama soppe la, te lépp lu may lor da koo bañ, te sàkku na ci Yàlla mi borom mi defi lu may bégloo. Subhaana man jaalani xadiman lil Mustafa allati xawa taquduma. Delloo xam ne ko feneen: sayartani xillan wa xibban lin nabi sala alayhi bi salaamin mutnibi. Def nga ma ma mujj di xaritu bi yonent bi, di soppeem. Yàlla na julli ci moom, sëlmal ci moom, julleeg sama goo xam ne da koy def itnaab. Lil Mustafa surtout qalilan habiban wa kullu man xasala durriya kaba. Mujj naa di xaritab yonent bi, di soppeem, te képp ku bëgg sama jublu sama lor, Yàlla kii nga la. Yashhadu lii annani xadimun wa xalilun lil muntaxa xibban lahu inda al jalil. Yàlla daal mi ngi may seeral ne man liggéeyaa kono yonent bi laa, xaritu yonent bi laa, soppeb yonent bi al muntaxa fa Yàlla mi aji màgg. Jaalani xillan wa xibban wa xadim rasulin si siyaaturam. Yàlla def dama may xaritu yonent bi, di soppeem, nekk ki koy liggéeyal yonent bi nga xam ne ak càng ñeel na ko ba faw. Bi mu agsee fii nag, nekk xaritu yonent bi, nekk soppeem, ginnaaw ba mu nekkee ki koy liggéeyal ci étape bii nag, ndax daa boole ñetti yëpp te bu mu ci amoon mu doy, fa la ko Yàlla defee nag muy xayral xadim. Moo tax mu weesu étape boobu ne: xultu waqat sirtu lahu xayral xadim musalliyan bi wa ci rabbi al xadim. Maa ngi wax te man Sëñ Tuubaa maay xayral xadim, maay gën gi liggéeyaa ko yonent bi. Maa ngi ñaan sama borom mu julli ci moom, sama borom bi nga xam ne moo njëkk, wa huwa xadimun maa lahu bidaaya, moo njëkk te amul fu mu tàmbalee. Moo tax sëñ bi mu àggee ci étape bii la nekk xayral xadim, ginnaaw bi mu nekkee xaritu yonent bi di soppeem, ginnaaw bi mu nekkee xadim rasul. Fii nag phase ak neutre la, mutualité la, responsabilité la, joxante la, bëggante la, xaritonte la. Ndax da nga def nit xarit du la ko def, waaye fii nag xaritoo gi c'est mutuel, mutuel, bëggante bi noonu. Moo tax mu ne: ala allati sirtul qalila wal habib laka bihi wa huwa lii xillun habib. Fii nag xarit ak xarit la, soppe ak soppe la ñuy seq nag, mooy mayante, jëlalante. Bu dee mu njëkk bi jaayante, almubaayaha, waxaalante, mooy état bu xaadim tout court. Ñoo bokk bëgg, bokk bañ. Aqsamtu billahi inni xillun wa hibbun li nabi uma abahu yaa baaxu. Day wees ba ba àgg ci état bu alxalifatu wa rafiq, doon kutaayam, doon àndanoom. Madaxoo xadimuhu matxan yafooqu wa huwa alxalifatu wa rafiq. Fii nag boo fa àggee da ngay doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Julli bi an akuna xayra waarisin fi saahirin wa baatinin yaa waaris. Nag ma may ma nekk gën gi doon ki doon yonent bi ci lu feeñ ak ci lu nëbb, yow Yàlla mi nga xam ne yaay waaris. Julli bi an akuna xayra waarisin wa xayra mawrusin fa antal waarisu. Ak fi mu naan wa an afuusa bi wirasati sanadi fil xaqdi wal qawli. Ak fi mu naan wa an afuusa bi wirasati sanadi fil xaqdi wal qawli. Nag ma may ma doon na yonent bi nga xam ne mooy wéeruwaay ci pas-pas ak ci wax ak ci jëf. Àgg ba doon yonent bi ci al wirasatul xusma, muy doon gu mag gi, doon ko ci al xaqiqatul muhammadiya, doon ko ci al xaqiqatul ahmadiya. Ñaari nag doon fa yonent bi lu jafe-jafe la, rawatina xaqiqatul ahmadiya. Foofa nag ku fa àgg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dalay jox mbootam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne: Muhammadul Muxtaar li madda sirruhu wa kawni xalilal Mustafa an nafsu tahara. Muhammadul Muxtaar daal jox na ma mbootam, te nekk gi ma nekk di xalilul Muntaxa, loolu daal moo laabal sama bakkan, moo ko teyal.
Ku àgg foofu moo sañ wax ne xidmatu xayril aalamiina adxalat fi kalkali asraaru fa daxalat. Liggéeyal yonent bi nga xam ne mooy gën gi mu def, dugal na ci sama xol mbóoti ak secret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy gën gi mu def, mu dugg ci sama biir xel. Moo tax mu ne araytani sir rasulullah, wan nga ma dëgg dëgg mbootum yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te xam nga am na ci gaa yu baax yi ku doon laaj Yàlla wan ko mbootum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom di ko wan bam dese 70 keraay yoo xam ne buñ ci muri woon mu seey ni caas di seeyee ci xal. Sëñ Tuubaa rek nee na araytani sir rasulullahi. Kon foofa nag ba mu fa àggee nag dafa màndi ci géeju bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax muy tagg yonente bi di tagg suñu borom te di ko di taaye sakirtu min xamri mahabbati nabi fala asaalu fi sana bi mutnabi. Man di naa ci sàngaras bëgg yonente bi, moo tax loolu moo ma yóbbee duma dañ di taaye ci tagg gi. Moo waral am daax yi ak salaatu yi bari, dem ba bëggatul dara lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mahat mahabbati al muxtaaru sayyidina xubbul maxaani wal ahli wal walada. Bëgg yonent bi dafa far bëgg sama waa kër ak samay doom, ay doom ak waa këram ak deretam lépp mu jotee ko yonent bi. Dami wa ahli wa awlaadi fi da an lahu. Waaye nag mu mujj nag weesu étape boobu, dem nag ba lab ci géejug bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lab ci géejug bëgg Yàlla. Xarixtu fii bahri mahabbatil jalil, lab naa ci géejug bëgg Yàlla mi aji màgg, wa bahri xibbihi habdihi li xibbil xalil, ak géejug soppem ba, jaamam ba, xaritam ba. Ba mu àggee foofa nag dafa mujj fàddu nag. Xibtu mahal muxtaari fil muxtaari, allahu akbar, wa ahlu badrin sarmadan assaari. Fàddu naa ànd ak Muxtaar ci Muxtaar, te wa ahlu badrin nag ñooy samay assaar. Dellu wax ne wa xibta bii fiika wa fii xayril wara anil wara wali wa xabta su wara. Wa xibta bii fiika, fàddu nga ci ak man ci yow ak ci gën mu ngi neef wali mu neef yépp, moo tax may nga ma Alxuraan. Xat xibta bii xablu mahal muxtaari an jumlatil akwaani sasitaari. Fàddu nga ak man lu njëkk ànd ak al Muxtaar muy yonente bi sallama, ma fàddu mboolem univers yépp sasitaarin. Loolu beneen mbir la. Abdan xadiman fil buhuri kaina bi ka mahal xalqi hudaaka baina. Nga xam ne doon jaamu Yàlla bii liggéeyaa kon yonente bi ci géej gi, nekk ak boroomam ba noppi nekk ak mbindeef yi, nekk ka ay maha rabbihi waaye ba inan mahal xalqi. Loolu nag étape bu xóot la, dafa laaj leeral gu bari bari, moo tax dañ koy tudd noonu rek jàll. Ba mu weesoo étape boobu nag la dem nag ba jeex tàkk ci yonent bi, seey ci moom, seey ci moom. Boo demee ca Jawaamihul Kalim fi ma war da xañil Abdul Xadim la nga ko fekk, sëñ bi yonent bi wax ko loolu beneen mbir la. Mas na koo dikkal ci géej gi, sëñ Tuubaa nee na damaa bëgg yonent bi, bëgg yonent bi ba caf ko suukar safatuma. Foofa nag yonent bi feeñal ko, wax ko loo xam ne nii musuma dégg ko yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. La anta ahabu ilayya min zaati nafsi. Allahu akbar. Moo tax mu jeex tàkk ci yonent bi ba noppi nag des ci boroomam, des ci boroom, des ci yonent bi sallallahu ba mujj nag huwa huwa wa huwa huwa. Loolu beneen mbir la, loolu beneen étape la, loolu beneen dimension la. Fii nag la làqee nag li muy wax naan xustu bi xidmati nabi sabqa wa xaadalil xula wa abqa. Làq naa ci liggéey gi may liggéeyal yonent bi ak jiitu ak raw, Yàlla jox na ma kawe te desal na ma. Mu dem ba des ci yonent bi nag, war suqanil baqaa fii ka suma fii. Waaw, àgg nag ba mujj doon dëkk na yonent bi ne saxaaba yi wa kaw ni yaddaari ni jaarin lil Mustafa ka saxaabihi maha baqaa in wastifa, maha baqaa in wastifa. Fii nag mooy état boobu Muhammadul Muxtaar li ma dasarruhu. Muhammad mi Yàlla tànn tàllal na ma ay secret. Mooy maqaamam barakatul maahi aliya nasrat, barkeb Yàlla, barkeb yonent mi far bàkkaar far kéefër tasaaroo na ci kaw. Wan na warat kulliyati, leer na sama lépp wa bushat. Fii mooy état boobu barakatul muxtaari, barkeb ki Yàlla tànn abdat kaw nii feeñal na sama nekk man Sëñ Tuubaa xadimahu di koy liggéeyal bi isni rabbil kaw ne ci ndigalu Yàlla mi borom mi defi. Woote woo xadim yomb na, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku ci boroomam nga doon xadimam moo jafe. Salaama sil barikil xadim Ala allazi talaba kawni al xadim. Waaye suñ borom jox la ndigal nga nekk xadimu rasul moo jafe. Barakatal muxtaari abdat kaw ni xadimu bi isni rabbil kaw ni mooy état bu taxarillahu min adnaasi waxaadanil Muxtaar min ajnaasi. Yàlla laabal na ma ci ab ci tër, waaye Muxtaar moo ma wommat jële ma ci sama ajnaas. Fii nag waxtu wu ne almarat dafay xam. Moo tax mu ne madaliyal muxtaaru siran lam yuraa xattoon li xëyri wala xëyri yuraa. Yàlla Muxtaar mi Yàlla tànn jox na ma mbóot moo xam ne def ko mosu ko gis ci ku dul man, te def ko gis ci ku dul man mukk. Fii nag mooy maqaamam lam yabqi fil xalqi siwa man yatlu barakati waqad ataanil matlabu. Mi ndi fi daal ñu fi des ñoom ñëpp sama barke la ñuy sàkk, te la ma doon sàkku ci suñu borom lépp jox na ma ko. Mbindeef yëpp lañ leen bind ngir yonante bi, lépp lu ñu am ñu ngi ko amee ci yonante bi. Fii nag la nekkee moom Sëñ Tuubaa muxjisa kiimtaan ci yonante bi. Foofa nag étape bu doy waar la, ndax ku weddi kiimtaan yonante bi weddi nga yonante bi. Moo tax mu ne ab xaytanii muxjisatan lil muntaxaa, yow Yàlla desal nga ma ma nekk kiimtaan ñeel muntaxaa mi Yàlla tànn. Man lam yuwaafiq ni ku dëppoowut ak man laa xaamat taxaa dajeeg la ma ragal. Fee nag Ahmad Bamba karaama la ci Ahmad Bamba nga xam ne takk der la. Fii nag Xadimu Rasool muxjisa la, kiimtaan la ci yonent bi. Waaye boo demee ci Abdullahi nag foofa aaya la fay nekk. Kon état bu Xadimu Rasool mooy dallani Allahu ala Muhammadin, mooy bi ko Yàlla di tegtalee Muhammad. Wax na ko waxin wu ne dallani Allahu ala al muxtaari waxaadani al muxtaaru lil muxtaari. Ay waay, dallani al haadi ala al muxtaari wa dallani al maahi ala al muxtaari. Kon fii mooy état bu Xadimu Rasul, di étape bu am solo. Kon ràññatle Ahmad Bamba dafa war. Ahmad Bamba mooy ki ñu indi 19 Muharram wala guddik xisloona Muharram, indi ko Tuubaa fii, indi ko siyaare fii. Kooku mooy Ahmad Bamba, moom la tubaab bi jàppe woon captif. Abdullahi nag moom ma ngi ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk dëkkandoom. Uxaatib bil mati wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaaran hunaaka yasuur. Kon foofu doy naa yem ci Xadimu Rasul. Ñu ñëw ci Abdullahi ci tënk. Bi ko Yàlla tegtalee yonent bi, mu jaar ak yonent bi fam jaar, ba yonent bi jàpp ci loxoom teg yóbbuwaat ko ci Yàlla. Foofu mooy état boobu waxaadani Muhammad li samadi, mooy état boobu Abdullahi. Waa Abdullahi la yonent bi jàpp ci loxoom yóbbu ko ci as-samad. Du Ahmad Bamba, du Xadimu Rasul. Ndax sëriñ bi Abdullahi gi mu nekk moo tax mu jubale ci Yàlla. Yàlla tegtal ko Muhammad ne ko wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu mu'minina, ni ko sëñ Abdullahi radiyallahu anhu waxe woon. Mu ne dënn yonent bi ci di ko liggéeyal ci la nekk. Bi mu paree foofu nag seq lam seq ak yonent bi nag, ci la yonent bi jàpp ci loxoom nag yóbbu ko ci boromam. Ko yonent bi jàpp ci loxoom nag yónni ko ca yóbbu ko ca boromam, kooko mooy Abdullahi. Moo tax mu yóbbu ko ca boromam. Abdullahi rek da koo donn ci yonent bi. Ndax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sun borom ba mu koy melal ca rañaan ba, subhaana allazi asra bi abdihi, ak ba muy wax ca rañaan ma fa awha ila abdihi ma awha, ak fa awha ila abdihi alhamdulillah nasala furqaana ala abdihi tabaraka allazi nasala furqaana ala abdihi. Ci maqaamam Abdullahi la sëñ bi muccee ci Iblis. Moo tax xasida ay yasa mu tënkee ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Te ñi seen jaam mat dëgg-dëgg Iblis amul ci ñoom pexe. Moo tax mu ne ay yasa mi la Iblis inda jeewali isnaaditoo biyaawali. Moo tax mu ne subhanallah man xasafa an yaqrani iblisa is Abdullahi sayyarani. Tudd naa selluk Yàlla mi far Iblis beewloo ma wala réeral ma, ndax Yàlla moo ma def ma nekk dëgg dëgg jaamum Yàlla, is Abdullahi sayrani. Moo tax mu ne jaamu naa Yàlla mi bind aras lu njëkk, mi bind aadama, tudd ab lim. Jamono jooju nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la doon jaamu sun borom. Indi ñetti xeetu jaamu yépp: al ibadatu, al ubudiyatu, al ubudatu. Ñett yi leeral ko dafay jël waxtu yépp, te maqaam ca waxtu wi dafa xat. Kon akramani rabbu bi kaw nii abdahu sirran wa jahran wa aromu rasuluhu. Sun borom teral na ma ma nekk jaamam ci lu nëbb, ci lu feeñ, ba noppi di sàkku ak njubam. Subhaana rabbi allati jaxalani abdan lahu wa kaana li fil alani.
Tudd naa selluk sama boroom mi ma def ma nekk jaamam, te Yàlla nekkal na ma ci lu bér. Kon nekk gi mu nekk Abdullahi teraanga la. Moo tax mu ne akramani rabbu bi kaw ni abdahu, Yàlla teral na ma ma nekk dëgg dëgg jaamam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, aroo murus la. Moo tax mu ne kulliyati abidatu lillah dikran wa sukran maanaani la, sama lépp daal day jaamu Yàlla ci di ko tudd, ci di ko sant, te képp koy fo kooko jublu ma. Xamatu rabbi inda man lam yaxbudi waxaadani ma laa turaa budu. Jaamu naa Yàlla fa ña nga xam ne ñoom duñ jaamu Yàlla, Yàlla jox ma loo xam ne nii jaamu ko te Yàlla yi duñ ko gis. Waccaal xibaaratika indi ahla min xayriha yaa man ahla, na nga def jaamu la mu gën a mu dàq fa man lu dul moom, yow bi nga xam ne li gën a neex ci yow la nekk. Waccaal bihi xibaadatan azimatan laka xayaati lii hab taxsima, nanga ma may sama dund gi yëpp doon jaamu Yàlla gu mag ñeel la yow yonent bi, yow sunu borom. Laxat tabayna la dal fujaari kaw ni abdallahi fi sabara, nee na sax yéefari sax xam nañ ne man jaamub Yàlla laa tout court. Akramanillahu bi kaw ni abdan lahu wali maxtaaruhu li bada li bada, Yàlla teral na ma defa ma nekk jaamam ñeel ko. Nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa jaamu Yàlla ci xolam, ci jëmmam, ci ruuxam, ci yaramam, ci xelam, ci léppam, ci aadaam, ci waxam, ci jëfam, ci toogaayam, ci taxawaayam, léppam rek jaamu Yàlla doon xubóolitu ko mat sëkk sëkk sëkk. Ba mu àggee fii nag da doon relation am diggante alxabdu ak ar rabbu, ndax alxabdu ar rabbu la jàkkaar loolu. Al abdu bu jaamam mat dëgg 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 dëgg, al abdu ar rabbu lay jàkkaar loolu, ar rabbu lay jëflanteel, nangoo doon jaamam mu doon sa boroom. Loolu nag ixtisaas la. Moo tax nga gis sëñ bi naan mina rabbil habib ilal abdil mahbub, jóge ci Yàlla mañ sopp jëm ci jaam bañ sopp. Moo tax ma naan akramani rabbi kaw ni abdahu sirran wa jahran wa aromu rusdahu. Moo tax mu doon jaamub Yàlla ci alquran, waaye nekk xadimu rasul ci sunna, surtout abdahu bi dikril xasan mu innahu maa daali wal wasan. Nga xam ne dafa jaamu Yàlla ci alquran, alquran mujj doon xaritam, doon soppeem. Yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xablu kunta tabibi, kitaabu rabbi xalilun wa xabib lii lil jinaani muqniyan lii xan kul tabib. Anta kanzi, yow yaay sama ndam dunya wa uxra, wa jaahi, yaay sama personnel, yaay sama daraja. Anta xissi yaa xissa kula labib. Yaa kitaaban bihi unaaji mujiban lii yaquudu la si yasuru najiba. Kon yaay téere bi nga xam ne ci laay diyaare Yàlla mi ay wuyu, ci yow laay gërëmloo Yàlla. Kon Abdullahi mi ngi ko nekkee ci à travers alquran, Xadimu Rasul mu nekk ko à travers sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Loolu lu xóot a xóot la. Moo tax mu ne yaa kitaaban mahal atha wal xijaaba lii yaqudul illahu fiika ijaaba. Yow alquran yaay téere bi nga xam ne yaa far lor ak kiraay, te ci yow la ma Yàlla di womatale ijaaba. Safa xayaati kitaaballah waxat ka faani ko la, sama dund gi daal alquran moo ko teyal te fegal na ma képp kuy fo. Anta unsi siran wa jahran dawaaman bi ko usni alallahi sana. Yow alquran yaay sama wéttal ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ci yow laay jaare di tagg Yàlla. Kon relation bi nga noonu. Moo tax mu ne minal abdi zalil ila rabbil jalil, jaam bu xeebu lii jóge na ci jaam bu xeebu jëm ci Yàlla mi aji màgg. Moo tax mu ne rabbil habib ilal habdil mahbub, jóge ci jaam bu Yàlla sopp, jóge ci boroom bu soppe jëm ci jaam bañ sopp. Nga xam ne foofu minal abdi salil toroxlu la, màggal, gëm, jaamu, nangu, jébbalu, boyal sa lépp boroom, wakkilu ci moom, nangu dogal, gërëm dogalam, muñ muñ ko rafet, jàkkaarloog boroom bi gërëm, bi xéewale, bu yore, boroom bi joxe alxitq, goreel, boyal ak al ihraar. Sëñ bi ba mu jaamu Yàlla ci alxuraan la ko Yàlla defal ñetti mbir. Alxuraan di xaritam, di soppeem, di doctoram. Subhaana man jaalani abdan lahu wali siwaaya saaxa man xasaloo. Tudd naa selluk sama borom mi ma def may jaamam, te ki Yàlla gàccaal kooku dàq na ko mu jëm ci keneen ku dul man. Subhaana man jaalani hibban lahu Wa bi yubashiru si fadlu. Tudd naa sell ak Yàlla mi ma def may soppeem, te ci man lay bégalee ki mu gënal. Wa bi yubashiru si fadlahu. Subhaana man jaalani xillan lahu wali si waaye saaxa man atalu. Yàlla def na ma nekk xaritam te dàqal na ma ki Yàlla toroxal gàcc mu jëm ci kenn ku mën. Yaquuduni alqur'aana xawlan yurihini wa kawni abdallahi baana muhira. Moo tax li yan xaada min rabbil wara ma uhibbuhu wa kawni habiballahi fii la hijra. La ma bëggoon ci sama borom yépp ñëw na, te nekk gi ma nekk soppab Yàlla bind nañ ko, daw na ci lawhul mahfuus. Basanil baaxi wa tan moo masarati wa kawni xalilallahi wal arda fajara. Yàlla mi éternel bégal na ma, te sama mbégte day yokk rek di gën a màgg, te nekk gi ma te nekk naa xarit bu Yàlla. Wa min ladunka liya xutta ilma xat faaxa danni wa maxaatusul ma fa sirtu xillaka wa xibbaka bila takalufin wala asan wala bala. Jox nga ma ci yow xilmu laduniya lu kawe sama njort, far nga dàq nga samay lëndëm lëndëm ba man ma mujj di sa xarit di sa soppe ci lu ànd ak takaluf, ànd ak lor, ànd ak bala. Inni lahu xabdun wa xillun wa xibun wa huwa lii xillun wa xibun wa rabbu. Foofa lañ mën a yem nag. Man daal jaamam laa moom suñu borom, xaritam laa, soppeem laa. Moom Yàlla di sama borom, di sama xarit, di sama soppe. Laa rayba fi kawni xalil rabbi habibi abdillahi bi. Kon amul sikki sàkk ci man ni man xaritu bi Yàlla laa, di soppeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, jaamu Yàlla ci cofeel, ci bëgg. Yaqulu ni alxabibu bil mahabbati wa kullu man ahabani ahabba. Yàlla woman na ma ci cofeel, ci soppe ba. Moo tax képp ku ma bëgg Yàlla bëgg la. Bëgg Sëñ Tuubaa day waral bëggal suñu borom. Wa kullu man ahabani ahabba. Ku ma bëgg rek Yàlla bëgg la. Kon gis nga sax wallahi minallahi minallahi minal abdi ila rabbi am na xasir gum tënkee noonu. Loolu mooy wajjaxalil baaqi allati kafal ida ila siwaaya maa yusilul madad ahmaduhu wala yuwajjihul awat li abadan wala asan wali yawadd. Kon min al ilahi lil xadimi al abdu ma kaana zahid ma la yabdu. Kon lii mooy Abdullahi. Dafa dem nag ba sori lool, sori lool, di xarit, di jaamu Yàlla, di xaritam, di soppeem, di jaamu, di xaritu yonent bi, di liggéeyee kanam, di soppeem. Inni lahu abdun xillun wa hibbun wa huwa li xillun wa hibbun wa rabb. Dem nag ba lap ci géejug sopp Yàlla mi aji màgg. Xarixtu fi bahri mahabbatil jalil, lab naa ci géejug sopp Yàlla mi aji màgg. Dem ba jeex tàkk, ba fàddu ci boroomam, ba def li ñuy fanaaw, ba def li ñuy wax alfanaaw. Xayyabanil akramu fii bil mukarrami abdan qadiman. Ba ni bayit wi àggee jeex tàkk ci Yàlla, ba gisatul lu dul Yàlla, yëgatul lu dul Yàlla, léppam di Yàlla. Moo tax mu ne wa xibta bii fii ka wa fii xayri waraa anil wara wali wa xabta su waraa xat xibta bii xablu mahal muxtaari an jumlatil akwaani sa sitaari. Mu dem nag ba def li ñuy wax fanaa ul finaa, jeexuk jeex. Moo tax mu naan finaa yii bi kasril faa i, faa guñ maas ci suuf, saafin sama jeex ci Yàlla, jeexuk jeex, jeex gu leer naññ la. Waxin di kitaabullahi alquran mi man wal bisu moo tax sama mbégte sax na. Jeexam ci Yàlla nag ci alquran la, ci finaa ul fanaa. Mu dem nag ba def la ñuy wax albaqaaw billah. Moo tax mu ne safat xayaat yi wa safat baqaa yi bi man xabaa bi rafi sartiqaa yi safaaliyal baqaa zul baqaa wa kaana lii bi rafi. Sama dund tey na te sama des ci Yàlla moom itam set na, tey na ci Yàlla mi may nag ar rafu may nekk borom ko yëkkati ko. Yàlla mii aji des ci sellal na ma sama des, te Yàlla nag mii nekkal na ma bi rafi. Ca finaaw boobee la waxee wala lay demee bay nuur ci boromam, des ci Yàlla, ci Yàlla. Ci la waxee faasat xayaati bi baqaa illaahi xillan wa xibban abadan lillaahi.
Sama dund gi texe na ci desug Yàlla gi, may xaritam di soppeem ba faww. Fii nag Abdullahi ruu la, fii nag Abdullahi mbirum sun borom la, Abdullahi ayatullahi la, kaawteef sun borom la. Moo tax mu ne jaalani llahu taala aaya muxjisatan wali xaalal aaya. Yàlla def na ma en même temps ma nekk kaawteef ci sunu borom, waaye nekk kiimtaan ci yonante bi. Ci maqaama Abdullahi ci la amee alquran, ginnaaw bi mu liggéeyee alquran liggéey bu mucc ayib. Fa tuuba li abdin yaxmudullah rabbahu bi tartiili quranin azimin yaqil karba. Alhamdulillahi alladi axrajani min yaddi iblis alkathir fitani ila alhuda bi xidmati alkitaabi wa xidmati almuxtaari si sawabi. Nga xam ne dafa liggéeyal alquran liggéey bu péng. Sëñ Tuubaa ni muy waxee ne mooy xadimu rasul, noonu la waxee ne mooy xadimul kitaab ci barab yu bare bare. Wax ne alquran mooy sama ndam, mooy sama daraja, mooy sama tedd nga. Ci alquran la amee doon jaam bu dëggal ci Yàlla. Xiraatuha kanzi wa jaahi wa hizzati uniltu biha kawni ladallahi saasatqi raditu bil qur'ani unsan wa darin ahbuduhu jalla bihi ila rahim. Gërëm naa alquran muy sama tegtal di sama wéttal, ma ci jaamu Yàlla ba keroog may laxas. Raafaxani alquran fi masiri, dox ba ma doon dox ci Yàlla, ci dox bi nga xam ne moom laa taxbiir ci jumlatal ismiya, dox boobu nga xam ne dox baatin la, alquran moo ci àndoon ak man. Ibadati li sil araadi wa sama wa min ladunhu xaadale zikran sama. Ci maqaama Abdullahi ci la Iblis naagoo ci moom, ci lañ ko joxee alquran. Ci alquran la àggale, la àggee ci Yàlla. Wasaltu biha lillahi dil fatqi warqi qadallahu xaajaati bi man jaani biha wa inni biha abdun xadimun mahal xitqi. Mooy maqaamam ilaya qaadallahu maa anil wara xaaba wa xaadalil huda wa suwara. Yàlla jox na ma loo xam ne ump na mbindeef yëpp, jox na ma njub, jox na ma suwara. Bi ma agsee fii nag muy àgg ci Yàlla, xam Yàlla, am di soppeb Yàlla, di xaritub Yàlla, lab ci bëgg Yàlla mi aji màgg, faddu ci Yàlla, des ci Yàlla ba àgg ci fina ul fana, ba àgg ci desuk des. Loolu nag ci la amee maqaamul mujaawara, nga xam ne ci jam sasin la ko am ci ak mu jëm. Moo tax mu ne waliya wa xabtara bi kaw na jaari kaw na Jaara baaxin li xayri ya saxabul fu Jaara. Yàlla may nga ma ma nekk sa dëkkandoo, yow Yàlla mi aji des, dàq nga fu jaar yi ñu dem ci kenn ko mën. Alamatil abraaru wal fujaaru bi annani li sil baraaya jaari. Yàlla xam na, xamal na ñu baax ñi ak ñu bañ ñi ne man Yàlla, man mi Sëñ Tuubaa dëkkandoo bi Yàlla la. Kon allahu jaari ahad wallahu samad allazi huwal ilahu. Kon foofu la amee maqaamam doon jaarullah ba àggee ci ne yaa rabbi, sunu borom ne ko laa xul yaa jaari. Loolu Sëñ Tuubaa ma ko wax. Su ma nee sama borom mënuma dee neel yow sama dëkkandoo. Kon dafa mujj dem ci arrabu ak jaaru. Foofa nag mooy maqaamam al Abdul xadim, fa mu doone dëkkandoo Yàlla. Moom nag beneen affaire la, beneen mbir la. Moo tax mu ne samayte ni xat an bi abdikal xadim, yaa ma tuddee ci lu dogu abdukal xadim, yaa man yaqudu lii bu saa tëdom, yow mi nga xam ne yaa may wamatal mbégte mu sax. Ahmad Bamba mooy bi mu wër sëriñ si, tubaab bi jàpp ko, jàpp ne seen captif la. Xaadimu Rasuul mooy bi ko Yàlla tegte la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullahi mooy bi ko Muhammad wamate yóbbu ko ci suñu borom. La ca ginnaaw loolu nag mooy ala Abdul xadim. Loolu mooy yaquudu lii wala yaquudu minni ila liman sixtu bi ismi nii. Loolu mooy huwa allati wajaha lii ma astahi min mulkihi allati ila yantahi. Loolu mooy jaadalil jawaarusul wujudi bi kaw nii bi kaw ni liya bi ahlal judi. Yàlla mi aji tabe tey borom am gi tabal na ma ci nekk gi ma nekkal bi ahlal juudi, ci gën gaa kawe ak tabe. Mooy nasaani minal wara baaxil xadim. Yàlla mooma, Yàlla mi aji des te aji njëkk mooma noccee ci mbindéef yi, xamal leen ne bi anni al Abdul xadim, man maay jaamu Yàlla bii liggéey kaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne xaabat maqaami xan si wal baaxil karim. Al Abdul xadim moom Sëñ Tuubaa nee na sama maqaama ump na ko Yàlla mi aji des, waaye waa liñ mën a xam mooy wa innani Abdul xadim la arim. Sabata kaw nii abda rabbi wa xadim rasulihi lati ixtilaax yodoom. Fustu bi anna Allaha mawjudun xadim baaqin. Fustu, waaw, kon mooy xaabat maqaami an si wal baaqil karim.
Wa innani Abdul xadim la arim sabata kaw nii abda rabbi wa xadima rasulihi allati ihtila yudum mooy fustu bi anna Allaha mawjudun xadim baaqin wa inna li Abdul xadim. Texe naa ci ne Yàlla ku am la, ku njëkk la, aji des la, waaye man de maay jaamu Yàlla tey liggéeyaa kon yonent bi. Sammaytani xataan bi abdikal xadim yaa man yaquudu lii busaatan te doom. Foofa nag mooy état bu yaxlaqu maa laa ta'lamuun, Yàlla mooy bind la ngeen xamul. Maqaama bii nag alhabdul xadim ruu la, te ruu moom kenn du ko xam. Xuli ruux min am rabbi wa maa utiitum min ilmi illaa qaliilan. Moo tax liñ ci xam mooy alhabdul xadim, ndax terrain glissant la, dafay naqaree ràññale, xajul ci xel yu bari. Ca maqaama boobu lay waxee ne te duñ ci sori. Damma xayaati li xayaatillah allahu daaxilan jinaanillah. Ci lay waxee naan xayyabanil badiixu fil badi, Yàlla mi aji fent fàddaloo na ma ci aji fent ji. Waa jaadali bi sukri bil badi, ma may ma nag ma cant ko cant yoo xam ne badiix lay doon. Ci lay waxee xibtu anil akwaani fil mukawwini abdan xadiman o maxaatala wuni. Ci lay waxee dalani Yàllahu alallaahi bila taqarrub muhammad taqbala, Yàlla tegtal na ma Yàlla ci dul ak waru, te Yàlla nangu na sama dund. Allahu akbar. Ci lay waxee naan yajuudu lil jawaadu maa laa yanfadu, Yàlla mi aji tabe may na ma lu dul jeex, wa kullu maxluqin siwaa yanfadu, te mbindeef du man da nga jeex. Foofa nag maqaam mu kawe la. Fii nag sëriñ bi dafay jëflante ak Yàlla ci nii rafaxani rahmaanu fii duniyaahu, Yàlla mi aji yërëm ko neex fii ci àddina, yërëm ñëpp ci àddina, Yàlla mi yërëm ko ñëpp ci àddina, yëkkata ma ci àddina gii. Wasaane nii waxaadali suniyaahu, waaye wajaxali rahimu fi uxraahu bi saatihi wa wasfi xiraahu. Yàlla nag mi rahim di yërëm ku ko neex ci àllaaxira, jubal na ma ci àllaaxiraam ci jëmmam ak meloom. Allahu akbar. Kon di jëflante Yàlla, jëflante bu sori. Moo tax maanaam naajaaniyal waaxidu fi zaati wa fil wasfi wal fixli bila mu xawfi. Yàlla mi aji kenn di Yàlla ma man ci jëmm ak ci melo ak ci jëf. Fii nag sëñ bi dafay wuñ, dafay junj maqaamul waxdati bi nga xam ne yuxbiru an xaqiqati saatil mutlaq. Xam nga maqaami ñett la: maqaamul waaxidiya wal ahadiya. Al ahadiya mooy ko nun xaq min xaysu ma huwa bila nisbatin wala kayfiyatin wala xayratin. Bu dee maqaamul waxdati nag mooy maqaamuhu sallallahu alayhi wa sallama fi xadrati saati min xaysu ma hiya hiya li jamii ihtibaaraati al xayriya. Bu dee waaxidiyatu nag mooy xadratul xaq ci martabatu uluhiyatam, nga xam ne dafay làmboo mboolem ala jamihi sifaati wal asma, waaye nag wa zaati an saahibiha xaybun wa laysa mashhaduhu ila martabatul uluhiya al mustamilatu ala jamihi sifaati wal asma. Maqaama mboolem anbiya ak mursalin mooy martabatu xadratul uluhiya, waaye wa zaatu anhum xaybun. Sun boroom bu leen feeñe woon ci jëmmam jooju, ñoom ñëpp dañuy mel ne ku musta am. Diggante xadratu saati ak xadratu uluhiya ay kiraay yang ca yoo xam ne nii kenn mënu ko am. Ki doon yonent bi nag zahir ak baatin, ci lu feeñ ci lu nëbb, doon na yonent bi xaqiqatan wa maxnan, doon na ko al wirasatul xusma ci xaqiqatul muhammadiya, doon na ko ci xaqiqatul ahmadiya. Kooku rek moo mën a dékku loolu. Moo tax Sëñ Tuubaa ne naajaaniyal waaxidu fi saati, naajaaniyal waaxidu fi saati wa fil wasfi wa fil fihli. Al waaxidu fi saati mooy xadratul ahadiya, di xadratul waxda mooy fi saati, wa fil wasfi mooy xadratul waaxidiya. Kon daal Ahmadu Bamba mi ngi noonu, takk ndeer la, nit la. Am na ci nit ñi nag ñu gis Cheikh Ahmadou Bamba muy Ahmadu Bamba rek, jàppee ko nitu kese kese. Am na ñoo xam ne Xaadimu Rasuul nag jëmm lañ ko def, waaye nag jëmmam jooju du jëmm ak nit ku ordinaire. Am na ñu gis Xaadimu Rasuul Sëñ Tuubaa ka Xaadimu Rasuul. Am na ñu ko gis Abdullahi. Abdullahi nag xel la, ku ñuy bég la. Am na ñu ko gis nag ne moom mooy al Abdul Xadim, mooy ruux la. Kon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi ngi nii, mooy Ahmad Bamba, mooy Xaadimu Rasul, mooy Abdullahi, mooy al Abdul Xadim. Ñu ñëw nag ci mujjug sëñ bi ci njaareem. Xam ngeen ne atum jam sasin du sori 1924 1925 ci la kilifay Madina yi yónnee woon ab lettre ci sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Moo tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ak julli ci yonent bi ne ama baxdu fi min ahlil madinati munawwari al ashraf wal a'immati wal muaddinin wal axwaas wa jamihi xudaami xaramil Mustafa sallallahu alayhi wa sallama Ila hadratil ustaas al fadil, ba ni lettre bi àggee. Loolu ci atum jam sasin la am. Ak na leen sëñ bi tontoo. Na leen sëñ bi tontoo. Loola ci at moomu la am. Di ko jàmbat xat-xat ak jafe-jafe yañ nekkee ci waxaabi yi duggoon foofu ak fitna jañ fa indi. Mi ngi naan nuallimu siyaarataka bi anna al wahaabiyina xad xarrabu ila al madinati munawwara wa nahnu yawma fi dayqin shadidin. Ak leneen sëñ bi tontu xasida ila rasul ila nabiyin rasulin jaana bi xudaa mus ihtada bi kitaabin jaa bihi fa xadaa, muy xasida gu am solo ak la ci sëñ bi wax. Ci jam sasin gi la bind xasida jam sasuna busraana busraana jam sasuna, muy ñaari xasida yi nga xam dañ ko bind ca kutibata kutiba ala saaxel xarsi wal kursi, malaaka yi sabbal, malaaka yi xamatul xarsi gaaw mokkal ko. Dam sasin mooy 1344 ci gàddaay gi, ci la sëñ bi jëkk a ñam, ci la waxee ne awalu muqaddamaati janaatin lana, mooy njëlbéen ko prémisse yi àjjana. Ci la waxee naan ma xawta xabla dem si maa xasadaa lii, maa xasadaa lii min asan ka fayti nii man rasada. Ci la waxee naan lam yen xuni min dam sasin lil janati xayra mahabbatil aliyatil mina. La ko tàmbalee dem sasin daal ba àjjana daal dara jublu ma lu dul cofeelu Yàlla mi borom xéwal. Fii lay wax naan waajaxanil baaqil wali wa latif, baaqil wali latif wa xaadani wa xaadali bil fadli daani xutuuf. Nga xam ne foofu mu ngi ko waxee ca njaareem, moo tax mu côté ci baatu bawal. Waajaxanil baaqil wali latif, ba uk baax yi ak wa uk waliyu ak laamu latif moo la jox bawal, ca njaareem la ko waxee. Wa xaadali bil fadli daani xutuf, kooku beneen mbir la. Am na xasida gu mu tënkee ama dam sasina awwalu muqaddamaati janaatin lana ak awwalu muqaddamaati janaati min ramadaana dam sasi. Permis su àjjana daal maa ngi ko njëkk a kiyee ci weeru koor 1344 ak bi ka dam sasi xam sasi. Ci dam sasin la joxe ndigal ñu tabax Jumaay Tuubaa ji ci 1925, woo maam Thierno ak kilifa yeeg ñooñu ca jumaa day ni 1344 la bindiloo sëñ Mbàkke Buso lettre boobu. Ku dem ci Cheikh Ahmadou Bamba face autorité coloniale, page 165 wala 166, da nga ko fekk. Léegi nag ci xam sasin nag, xam sasin nag mooy tolloog 1927. Xam sasin moo tolloog 1927. Boo demee ca extrait rapport politique Sénégal, page 192, da nga ko fekk ci Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales. Am na xew-xew yu fa am, yaakaar naa ci at moom la joxoon cinq loolu mu joxoon ngir yëkkati franc CFA, donte wax yi bari na ci, waaye daal ci at moomu la xewoon. Ci atum xam sasin nag, waaw, loolu nag ci 1926 la. Ci atum nag xam sasin la defar ñaari xaside, muy xam sasun munaaya ak munaaya xam sasun. Sëñ Abdou Lahad nee na bu fekkee am na ñaari xaside yu ko mujj de, xam naa ne bariwul, ci xaside yu mujj la bokk. Loolu ko dem ci discours Sëñ Abdou Lahad da nga ko fekk. Moo tax mu naan maddaliyal karim xaama dam sasin maalil jinaani xaadani min xamsin. Nga xam ne sëñ bi mi ngi annoncé ak ordelam nag ca boromam. Maddaliyal karim xaama dam sasin maalil jinaani xaadani min xamsin. La ko jiitu chakarani xinda jamihi jundi, Yàlla daal tagg na ma fa mboolem armée bépp. Te kat mus xasadu ziyaarati min indi, armée bi Yàlla bi yépp ñu nga jublu ci di ma siyaare min hindi jóge fa sun borom. Ci atum xamsasin la ko Yàlla jox juróomi yëf: yitte ju kawe, hadiya ju mag, yitte ju kawe, himmatun aliya wa hadiyatun azima wa hijratun min al xalqi ila al xaaliqi. Hadiya ju mag, yitte ju kawe, gàddaay mbindeef yi jëm ci Yàlla mi bind mbindeef yi. Ci xamsasin googu la def munaaya xamsasun min an ba'il xaybi bila sakkin wala taraddudin wala raybin.
Xasida googu la ko tënkee. Sëñ Abdou Lahad nee na ñaari xasida yi bokk nañ ci xasida yi mujj. Xam sa sin sëñ bi defal ko ci sun borom, defal ko ci xam sa sin di hadamtu bina adurrika, mabbana sa tabaxu lor. Miim gi miim xam sa sin malaktul quran, moom la na alquran. Siin gi saadatan saadatan laa suxaawata baxda, ak texe goo xam ne ak texe di amul ci ginnaawam. Siin gi nag shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Kon xam sa sin daal di jeex, ñu dugg ci wam sa sin. Wam sa sin nag sëñ bi 18 fan rek la fi def, la ci def, ndax altine 18 ci weeru tamxarit ci la sëñ bi wàccub liggéey, yoor yoor notoloog 18 juillet 1927. La ko jiitu samedi ba di 16 ci weeru tamxarit wa, ci la defar xutba bi mujj defar. Xutba boobu moom la sëñ Silla di wax naan sëñ Tuubaa nee na ginnaaw ba mu julee tàkkusaan jiite mbooloo mi bisub samedi 16 fan ci weeru tamxarit ci atum 1346, te la tolloog 16 juillet 1927, ci la wax ne digal naa ne yéen ñëpp ngeen téye bi am saaki altinatakum, ngeen téye seen làmmiñ, làmmiñ wu gàtt, wala soomu bu yootukum ak taqoog seen kër yi tàgg bu gàtt, farlu ci ñaan ak sarxe ak taxawal julli juróom yi, te bu ma kenn sàkku ci mbir li fekk weeru gàmm wi jeexul. Loolu nag dama leen namal lu leen di bégloo, di leen di jariñ te du leen lor àddina ak alaxira. Ki teew na jottali ki fàddu, na ko yonent bi defoon ci xajatul wadaa, noonu la def ba ci altine ji nag. Waxtajaba xani naasi ila an laxiqa bi rabbi naas, noonu la ko jawaamihul kalim indee. Boo demee ci xutbatu am sin ak Cheikh Mahamad Diop Dagana, moom itam da nga ko fekk mu indi fa xutbatu am sin, gën koo leeral. Bi jataay bi jeexee, biñ julee diggante timis ak gee, sëñ bi amaan naak ñoom ab jataay, mooy fa muy jàng bopp Baqara ak lam ci wax. Kon daal mi ngi noonu. Sëñ bi nee na, te loolu mi ngi ci Jawaamihul Kalim, nee na su ma jiitoon alxuraan sama tur dana bari alxuraan, waaye ba ma alxuraan jiitoo nag la ma yàlla wottelee defale xaras di yëngu ngir sama xalima, ñu wotteel ma ko alxuraan tudd gi ma war a tuddal. Kon mi ngi noonu. Sëriñ bi ci atum wamsasin la wax ne sama jàkk ji, sama jumaa ji ñu tabax Tuubaa, ku sikki sàkka ci yëkkati tabax gi ak tàmbali liggéey bi ngir jafe-jafe ak jamono ak néew matériel, mi ngi sikki sàkk ci yàlla, ndax yàlla jox na ma ko ba ma koy sàkku ci moom. Ba ma jàkkaarloo moom, dama leen see digal nag, dama leen koo digal ngeen jëf ko. Li yaxlaka man xalaka xan bayinatin wa yaxya man xayya xan bayinatin. Lii ko dem ci Jawaamihul Kalim danga ko fekk. Kon Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul mu ngi nii, yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla nañu ko yàlla dollil mboolem ngërëm. Mi ngi noonu nga xam dafa jeex tàkk ci yàlla, jeex tàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Dundam gépp mu jeexal ko ci liggéeyal yàlla, liggéeyal yonent bi ak alquran ak la mi ngoog moom, waaye jeexal ko tàkk ci luy lépp luy jariñ mi ndefi musa noonoo kenn, jéggal ay noonam. Xafawtu xanil ahdaay turan di wàcc mën na faham li xayri sarmadan lastu at fahu. Kooku mooy xaadimu rasul, kooku mooy Ahmadu Bamba, kooku mooy Abdullahi, kooku mooy al Abdul Xadim. Yàlla nañu ko yàlla fayal, te waxtu wu ne yàlla nañ gën a dolli ak cofeel ci moom, waxtu wu ne yàlla nañ gën a dolli ko ak topp ko ak roy ko ak bëgg ko ak sopp ko. Wa ma dalika alallaahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.